Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 60eel bi, muy numéro 60 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci julli farata yi, muy julli juróom yi, ak lan la ci borom bi tabaraka wa taala dige. Ñu xam ne julli juróom yi kooku moom ponk la ci ponki lislaam yi, mooy keno la ci keno yi téye lislaam. Loola moom kon képp ku bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, foo jaar mu doon sa point boo xam ne danga ciy góorgóorlu sa kem kàttan. Koo xam ne yaa ngi ciy sàggan, wala boog doo ko defee ji ca mbooloo ma, loola moom pour nga am xaritoog borom bi tabaraka wa taala lu jafe lay doon. Bu dee ne góor gi day jullee ci këram te amul ngànt, mbaa mu ciy sàggan ba ay waxtu di ko raw, kooku daa nekkul moom ci jàmm sax far. Bu dee jigéen a it, bu fekkee ne mi ngi ciy sàggan te fekk amul ngànt, kooku it nekkul ci jàmm. Donte nag jigéen moom la gën mooy muy jullee waxtu julli juróom yi ci biir këram, fa gën a lëndëm ci këram rek moo gën. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moo di ne julli juróom yi dafay far bépp bàkkaar bu mu fi fekkoon. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu dafa waxoon ne nañ ko indil ndox, mu daal di jàpp. Ba mu jàppee ba pare, mu ne dama gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàpp comme nii ma jàppe nii. Ba mu jàppee ba pare mu ne ku jàpp comme nii ma jàppe daa di jóg julli tisbaar, jéggal nañ ko li nekk ci digganteem, li nekk ci diggante tisbaar gi, jullik tisbaar gi ak jullik suba ga. Nee na bu fekkee ne dafa julli tàkkusaan, jéggal nañ ko li nekk ci diggante jullik tàkkusaan gi ak jullik tisbaar ga. Nee na bu fekkee ne dem na ba julli timis, jéggal nañ ko li nekk ci diggante jullik timis googu ak tàkkusaan ga. Bu fekkee ne dafa julli gee, jéggal nañ ko li nekk ci jullik timis ak gee gi. Maanaam waxtu wum julli daal dañ koy jéggal li ko jiitu.
Bokk na ci xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci lu jëm ci loolu, ci ni julli juróom yi dafay far ay bàkkaar. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom yi ak àjjuma ba àjjuma day far li nekk ci diggante bi, li feeg nag nit ki nekkul di def ay bàkkaar yu mag. Maanaam julli gune ak moroom ma, lépp loo fi def ci bàkkaar, beneen julli gay ñëw ca kanamam daf koy far. Niki noonu àjjuma, boo julli àjjuma day far li fi nekk ci ay bàkkaar ba keroog àjjuma ga nga mujjoon a julli. Kon julli yi ak julli àjjuma yi bu ci ne ndekete woote dafay effacer bàkkaar yim fi fekkoon yépp. Waaye nag mu tënk ko ne li feeg nekkuñ di def bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi masalan comme nit kiy njaaloo masalan, boobaa moom yooyu moom feeg bàyyiwu ko Yàlla du ko jéggal, da koy bàyyi tuub ko. Wala muy def bàkkaaru ak njabar. Moo tax léeg-léeg nga gis nit ko xam ne masalan waxtoom yépp mi ngi koy jeexal ci jëf yu baax yi, ay julleek woor ak jàng Alxuraan ak yooyu, waaye teewul day njabar, day defu njabar. Loolu yooyu muy def noonu munta effacer bàkkaaram boobu muy def. Bàkkaar boobu moom fu mu jaar da koy tuub. Dégg noonu yeneen bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar bu mag niñ koy xamee mooy bépp bàkkaar boo xam ne moom ak tëkku da cee ñëw, tëkku Yàlla wala yonent bi tëkku ka koy def, wala am rëbb, Yàlla ne Yàlla rëbbu na, wala mu wax ne nangam ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ko solo, ne yéen day da ngeen di def ay bàkkaar yu leen di lakk. Bu ngeen jullee suba, julli googu daal di koy raxas ba mu set wecc. Ngeen di defaat yeneeni bàkkaar yu leen di lakk, mooy ne parce que bàkkaar yi ku ci faatu maar di taal da lay lakk. Nee na bu ngeen jullee tisbaar, julli ga daal di koy raxas. Ngeen di defaati bàkkaar yu leen di lakk. Bu ngeen jullee tàkkusaan, julli ga daal koy raxas. Ngeen di defaat ay bàkkaar yu leen di lakk. Bu ngeen jullee timis, julli ga daal koy raxas. Ngeen di defaat ay bàkkaar yu leen di lakk. Bu ngeen jullee gee, julli ga daal koy raxas. Bu ko defee ngeen nelaw, kenn du leen bindal dara ba keroog ngeen di yeewu. Nga xam ne guddi bëccëg gi nga xam ne daal yaa ngi defi bàkkaar moom, foo defee bàkkaar dem tuuti une heure de temps, 2 heures de temps, ak julli ñëw raxas lépp. Nga continuer waat ak julli ñëwaat raxas lépp ba guddi. Bu guddi yooyu yaa ngi nelaw defoo dara. Bu ko defee noonu ngay continuer rek. Te bu fajaree diggante bi, maanaam diggante gee geeg fajar gi, bu fajar ñëwee raxasaat lim fi fekkoon. Noonu la nga xam ne lii ci yërmande suñ borom bi tabaraka wa taala la, mooy julli juróom yi ci yërmande ji gën a mag ci yërmande suñ borom bi la. Ndax lu mu fi fekk da koy raxas, te foo demee tuuti rek benn ñëw raxas li paase woon. Nga xam ne kon noonu ngay raxase sa kanam geeg sa loxo yi ba muy set. Xam nga ne boo dee dox tuuti da ngay gis sa kanam gi day poussière, ndiki noonu sa loxo yi tilim. Boo toogee tuuti waxtu julli jot nga dem jàpp, mu raxasuwaat ba mu set wecc. Nga doxaat ci ngelaw leeg yooyu noonu, naaj weeg yooyu, mu ñaqati tilimati. Nga toogati tuuti waxtu julli jotati nga jàppwaat, mu setati wecc. Noonu nga xam ne sa kanam geeg sa loxo yeeg sa tànk yi, maanaam place njàpp yi day set wecc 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 toujours, ndax waxtu julli yi ñoo koy raxas ci njàpp moom nga ciy jàpp. Niki noonu say bàkkaar it noonu la koy raxase. Te boo dee xool Yàlla ñaar yërmande la la defal foofu. Jàngoon nañ ne njàpp ma ngay njàpp da koy raxas ba mu set wecc bàkkaar yi. Julli gi ñëwati moom it day raxas ba mu set wecc. Dem nga ngay dem ca jàkka ja it dox jéego boo jéego, bii day far ay bàkkaar, bii di bind tuyaaba. Xoolal foofu li la fi Yàlla defal yépp ci ay fay ci farukaayu ay bàkkaar. Kon moo lay wan ne jullit bu Yàlla may ngay tuub lu bari, nga xam ne moom da ngay tuub ba bàkkaar yu mag yi moom doo ci nuur ci benn, yaa ngi koy tuub.
Mooy nar ngaa taseeg suñ borom bi tabaraka wa taala te fekk am nga njéggal, ndax yi la borom bi defal yoo xam ne yuy far say bàkkaar la, yu bari la boo ko dee seetlu, yu bari la, te loolu lépp day wane yërmande borom bi. Waaye nag lii ki ci mën a jariñu mooy kii tuub, waaye ki nga xam ne moom dafay def ay bàkkaar yu ne weng ba pare rek noor ci rek ne cel, boo léegi mu defaat beneen, kooku moom nekkul ci jàmm, même bu dee julli yi, parce que julli yi du far bàkkaar yu mag yi. Waaye bu fekkee ne yaa ngi tuub sa kem kàttan, bàkkaar yu mag yooyu boo ci def rek doo ko yeexee, nga daal di gaaw tuubal borom bi, daal cay génn. Yeneen yi ngay def nag mooy njuumte yeeg yeneen yi nga xam ne ay bàkkaar la yépp, moom suñ borom tabaraka wa taala moo la koy jéggal ci jàpp yi ak julli yi ngay julli. Bokk na ci lay wane ne julli yi dafay far ay bàkkaar. Salman al-Farisi radiyallahu anhu dafa jàpp ci caru garab bu wow, mu daal di koy yëngal ba xob yi nekkoon ci caru garab bi daal di wadd. Mu daal di wax kem dendal muy Abu Usman ne ko: xanaa dooma laaj lu tax ma def lii? Abu Usman daat koy laaj ne ko: lu tax nga def lii? Mu ne ko: nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, te fekk maag moom ñoo àndoon, mu jëloon ab caru garab yëngal ko ba xob yi wow ya daal di wadd. Mu ne ma: yow Salmaan, xanaa dooma laaj lu tax ma def lii? Ma ne ko: lu tax nga koy def yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ma, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: in job jullit bu fekkee ne dafa jàpp, mu rafetal njàpp ma, mooy jàpp ni mu war a jàppoo ba cër yi war a tooy yépp tooy, mu daal di julli julli juróom yi, nee na ay bakkaaram dañuy rot comme ni nga xam ne noonu la xob yii di rote nii ci garab gi. Maanaam bépp xob bu wow ni muy rote boo ko yëngalee, boo yëngalee caru garab gi, nee na noonu la ay bakkaaram di rote. Nee na mu daal di jàng aaya bi suñ borom bi naan: wa aqimi solaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli inna alxasanaati yuzhibna sayi'aat dhalika dhikra lidhakirin. Suñ borom wax ci aaya bi ne taxawalal julli ci ñaari cati bëccëg gi ak lenn ci guddi gi. Loolu boo ko dee xool day dugal julli yépp. Mu ne ko ndaxte tuyaaba yi dañuy dindi bàkkaar yi, mooy julli yi nii dafay rotal ay bàkkaar. Julli yi ba tey bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu nettali ko, nee na dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàppal ak julli, ku jàpp nga daal di jotal njàpp ma, nga daal di dem jëm ci julli goo xam ne julli gu ñu farataal la, nga julli ko ànd ak nit ñi, mooy ànd ak mbooloo ma, wala nga julli ko ca jàkka ja, jéggal nañ ko loolu ku ko def jéggal nañ ko ay bàkkaaram. Loolu ku ko def jéggal nañ ko ay bàkkaaram. Bokk na it ci ngëneel yi ñëw ci julli yi moo di ne suñ borom bi tabaraka wa taala dafa am ay malaaka yoo xam ne ñooy wuutonte ci jaam bi. Maanaam Yàlla da leen a digal ñu ñëw di taxaw ci jaam bi ngir di ko garde yi di bind ay jëfam. Malaaka yooyu nag seen heure dem ak seen heure ñëw heure julli la. Loolu jara xam la. Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ay malaayika ñooy wuutoonte ci yéen ci guddi gi ak bëccëg gi. Nee na ci waxtu suba, julli suba lañuy dajee ak waxtu julli tàkkusaan. Maanaam ñi fanaan seen heure yéeg jullik suba lay doon, ñi war a ñëw ci bëccëg gi seen heure ñëw jullik suba lay doon. Bu ko defee bu jullik tàkkusaan jotee ñi yendu heure boobu la ñuy dem, ñi fanaan si heure boobu la ñuy ñëw. Kon jullik suba ñoom malaaka yi fanaan ak yi nar a yendu yépp dañ fiy tasee, ñoom ñépp a ngi fi.
Jullik tàkkusaan yi nara fanaan day fekk ñëw nañ, yi war a yéeg fekk demaguñ, nga xam ne ñoom ñëpp dañ fiy tase. Ñaari julli yooyu kon malaaka yi fanaan ak yi yendu yëpp dañ fiy tase. Nee na bu ko defee ñi fanaanoon ci yéen daal di yéeg, loolu mooy ci jullik suba gi. Bu ko defee seen borom di leen laaj, te moo gën a xam de, ne leen nu ngeen bàyyee sama jaam yi? Ñu ne ah, ñun kat dañ leen a bàyyi ñuy julli, te dañ ba ñuy ñëw it dañ leen a fekkoon ñuy julli, ndax bi ñuy ñëw ñi ngi ñëwoon waxtu tàkkusaan fekkoon leen ñuy julli, bi ñuy dem ñi ngi dem waxtu fajar fekk leen ñuy julli. Xadis boobu Buxaari ak Muslim génne nañ ko, mooy ci xadis yi gën a wér ci xadis yi la bokk. Doy na la rek nga xam ne kon ay malaayika la la Yàlla booleel yoo xam ne toujours ñi ngi takkook yow. Malaayika yooyu nag Yàlla xam nuñ toll, waaye am na ci ñaar ñoo xam ne moom bind say jëf rek ko leen a tax a jóg. Am na ci nag ñoo xam ne pour sàmm la ak yeneen i mbir ñoo leen tax a jóg. Yooyu yow boo leen gisul it moom yonent bi xibaar na ne mi ngi fi, te loolu nit ku ne la. Malaayika yooyu heure bu ñuy dem mooy heure julli, heure suba ak heure tàkkusaan. Ñiy dem ci la ñuy dem, ñi ñëw ci la ñuy ñëw. Heure boobu nag dañ fiy fekkante, te buñ demee seen borom da leen di laaj nu ngeen bàyyee sama jaam ba? Ñu ne dañoo ñëw fekk muy julli, dañoo dem fekk muy julli. Kon ku dul julli moom, ah, duñ malaaka yi seen tontu ba du neex. Nuñ leen bàyyee? Ah, ñoom de dañoo ñëw fekk leen ñuy sànq waxtu julli, ñuy dem bàyyi leen ñuy sànq waxtu julli. Waa ndax kooku borom bi dana ko gërëm? Kon yow mi bëgg borom bi gërëm la, bëgg a bokk ci xariti borom bi, heure waxtu julli yooyu nanga ko sàmm, rawatina jullik suba, rawatina jullik tàkkusaan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.